Sëñ Tuubaa dafa jëf nit ñi gis. Mu bind bàyyi fi. Mais gis nañ léegi ñu si bëri dafa mel dañuy foye yoon bi. Li ñu war a wax dëgg wala fi ñu ko war a tegee sax, amaana xaw na des. Ak tamit woote ne man murit laa, te li murit laaj dëgg-dëgg nekkul ci yow.
Jërëjëf Maam Thierno, loolu xam nga Cheikh Ahmadou Bamba, loo dof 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 du la nax Sëñ Tuubaa, waaye loo muus muus mënoo koo nax Maam Thierno. Cheikh Ahmadou Bamba, loo muus muus mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax. Sëñ Tuubaa dafay wax ne àdduna ñett rek a fi nekk, muy kuy dund ak ku faatu ak ku feebar. Ba ñu laajee sëriñ bi kan mooy dund, daf ñoo joxoñ bopp saaru Baqara: alif lam mim salikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba mu jeex, ulaika hum ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy dund, mooy ñi nga xam ne fu ñu fekkee lu baax gëm ko, Maam Thierno, te kenn mënu leen a tee gëm. Sëñ Tuubaa nee na kiy dund mooy ki nga xam ne fu mu fekkee lu baax gëm ko te kenn mënu koo tee gëm. Ki faatu nag mooy ki nga xam ne nee na fu mu fekkee lu bon, fu mu fekkee lu baax weddi ko te kenn mënu koo gëm. Mooy aaya ba ca topp, muy aaya bi nga xam ni moom la Yàlla wax ci yéefar yi nga xam ne ñoo gëmul Yàlla, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla kaste seen bët ya, kaste seen nopp ya, kaste seen xol ba. Waaye nag am na ñoo xam ne ñooy ñii ngay wax nii: wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bil muminin yuxaadi'una Allaha wa rasulahu wa ma yaxda'una illa anfusahum. Mi ne am na ci ñoo xam ne nag dañu doon ñëw ci yonent bi naan gëm naa la, ne gëm nañu Yàlla. Yàlla mën a yonent bi gëmuñu la, gëmuñu ma, liñ ci jublu mooy wor la wala wor ma, waaye waruñu ma seen bopp ngay ba muy ay naafeq. Kon su fekkente nga nee nga man ab murit laa, te sëriñ bi santaane yi Yàlla tegoon mu teg ko, nga bàyyi xel ci ne taalibe murit mooy ki nga xam ne mooy fi teg tànkam fi nga xam ne foofu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tegoon tànkam, te sëriñ bi li mu nekkoon bàyyi ko fi, ñu xam ko lam ca jëf ba Yàlla fay ko, ñi mu nekkaloon di ak njabootam, kenn ku ne xam ni mu mel, mag ñi mu àndaloon itam ba def ko ci ñoom, kenn ku ne gis nañu mel, war ngaa bàyyi xel ci ne sëriñ bi moom wootewut lu bees. Képp koo xam ne yaa ngi woote ne nangam laa te teguloo sa tànk fa nga xam ne foofu nga ko teg, yaa ngi bàyyi sa xel ci ne yaa ngi nax sa bopp. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba lu leer la teeloon a wax mag ñi, woote lu bees, dafa ñëw ngir sos, ngir yeesal sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax. Dafa wax ni danaa teg sama tànk te danaa màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye teg ko ci sunna, ndax moo may womat ba yóbbu ma aljanna, man ak koo xam ne aju na ci man, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Am na ñu bëri tamit xaw nañu réere maanaam màggal gi ci ban waxtu la. Mën nañ jàpp bis bi rek, mais xamuñu waxtu bi à 100%.
Waaw, ñu ngi wax ni màggal gi nag yoor yoor bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba génne woon Mbàkke Kajoor jëm Jeewol, diggante 10 heures 11 heures, diggante 9 heures 10 heures 11 heures midi bi sëriñ bi génnoon, moom la ñu wax ne mooy dëgg dëgg bésu waxtu màggal gi. Moo tax léeg-léeg nga gis sax koo xam ni da nga koy woo ay 5 heures sax mu ne la ñibbisi naa, ndax moom dafay jàpp ni comme génnub sëriñ bi ca Mbàkke Baari la jëm wii jëm Jeewal ngir dajeek tubaab bi, te waxtu woowu la woon. Te ñu baree bari itam loolu la ñu jàpp. Waaye sëriñ bi moom bi mu wootee njaareem dafa wax ni bés bi nga xam ni mooy bi ma demoon liggéeyale sama boroom, bu ñëwatee na ngeen ma ci santale sama boroom subhanahu wa taala, ndax bés la boo xam ne bésub sant la. Yónnee woon ñu jëndal ko ab gàtt, mu rey ko, def ko ay bernde, wax ni su bis bi dellu seetee ku mën a am ci yéen ñaari gàtt na ko jënd. Benn bi mu reyal ko suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam muy tabaski, benn bi mu reyal ma ko ci sama bés bi. Ne bu fekkenti kenn ci yéen amut dooley loola, na ngeen ma reyal benn gàtt bi ci sama bés bi. Daal ne waxuma moo gën tabaski, waaye moo gën tabaski ci yéen. Kon ndigal la loo xam ne Cheikh Ahmad Bamba moo ko santaane, muy màggal gi. Serigne Saliou Mbacké nee na baatu màggal ci kaddu Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko njëkk a déggal. Baatu màggal ci kaddu Cheikh Ahmadou Bamba la ñu njëkk a déggee baatu màggal. Mu tudde ko ak màggal, sant jullit yi ne fu ñu mën a nekk nañu jàng alxuraan, nañu jàng xasida, waaye nañu berndeel jaam yi. Waaye booba itam sëriñ bi da koo santaane woon fu waay mën a nekk na ko fa defee. Sëriñ Moustapha Mbacké yóbbu na sëñ Touba Touba 1927, nekk ci jal bi ba 1945.
Kenn ku ne foo nekk foofu ngay màggale. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké borom Ndindi, bi mu nekkee borom Touba la woote màggal gi ne nañu fekk Touba ñu màggal màggal gi ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye gis nga ni ko Yàlla faye moom itam, màggalu Kazu Rajab bi bu ñëwee, ni nga xam ne foofu lay toll. Moo tax kenn ku ne ak cëram, ndax sëñ Touba moo Sëriñ Fàllu borom Dindi moo jaayoon ak njureelam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jënde ko ak taalibe. Sëñ Touba nangul ko ko, mu defaat ko addiya. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké borom Dindi moom rek moo doon wax ni li feek ngeen may gis, borom Touba ngeen di gis, ne su ngeen ma noppee gis, doomi sëñ Touba yi ngeen di gis, te boobu kenn weddiwu ko. Moom nag yitteem mooy nekkoon ni yoonam nekkut woon ci ab pël wala ab wolof wala ab naar wala ab lawbe, yoonam nekkut woon ci ab jullit ak kudub jullit. Luy sa yitte rek moo nekkoon ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, nga wax ko mu fajal la ko. Sëñ Fallu moom yoonam nekkut woon ci loolu. Dafa waxoon ni doomu aadama, kaddu Yàlla laa ciy xool. Mu ne Yàlla moo bind nit ba pare wax ni wala xadd karam naa bani aadama, man Yàlla maa teral doomu aadama. Kon Maam Thierno, maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali mbooleem koo xam ne ab jullit nga, ndax Cheikh Ahmadou Bamba li ko taxoon a jóg mooy jullit yi. Dafa waxoon ni fala tuaadu man raaytum faaxu yuxraja laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo bind nit ñi, moom leen, wax ni wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liyabuduni, binduma nit ak jinne lu duñ jaamu. Waaye Maam Thierno, bari na koo xam ne réer na, ka mu yaakaaroon ci mu wax ko dëgg, moo ko waxul la nga xam ne moo koy jëriñ, waaye wax ko loo xam ne moom lay jëriñ, moom mi nga xam ne mooy wax. Bari na ku yor micro tey di wax, seetatuñu li nga xam ne moom la Yàlla wax, seetatuñu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, fireetuñu itam mbindum sëñ Tubaa ni ko sëñ Tubaa waxee ak la ko taxoon a jóg. Waaye dañuy seet rek lu neex nit ñi ngir lu ñu am ci ñoom, te loola taxut woon a jóg sëriñ bi. Sëriñ bi li ko taxoon a jóg mooy liggéeyal Yàlla, ndax nee na sàkkuwut ngir liggéeyal yonent bi saa sallam, waaye yonent bi moo sàkku ci moom ngir mu liggéeyal ko. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu abdullahi. Kon kooku yitteem mooy wax nit ñi yoon wi nga xam ni moo leen di jariñ. Kon képp ku yor micro di wax ñu lay déglu, lillahi wa rasuli, yaakaaral Yàlla ca la ngay def, nga bañ a yaakaar li nekk ci poos nit ñi, ndax inna Allaha huwa razaqu zu quwwatil matin. Yàlla mooy wërsëgale te ku ko neex ak nu ko neex lay wërsëgale ne, te adduna bi balaa yàgg mu jeex. Te gis naa ci xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndey Aïcha mu ne gis naa ci, dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, wa fi riwayatin li muslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Yonent bi nee na suñu wax ci képp ku ci wax wax ju ci bokkut, bu ëllëgee nañ ko teg sa kanam ne la lii yaa ko ci wax. Waaye képp ku ci jëf itam jëf joo xam ne bokku ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee ñu teg ko sa kanam ne la lii yaa ko jëf. Kon xam naa ni dañoo bett ci ñu ne nañu waxtaan ci waajal màggal gi, waaye xam naa dañuy yemandi incha allahu ci foofu rek, fàttalente suñu biir ba beneen yoon incha allah ñu continuer ci loolu. Maam Thierno, kontaan bu baax wax incha allah.
Koy tëj, maanaam colin bi doomu aadama war a yóbbu ca bis ba, ndax dañuy gis des fois jigéen sol yëre góor, caaya jàmp ci loo xam te ni jikko góor moo ko moom. Loolu loo ci yóbbal ñi nga xam te ni ñoo war dem ci bis ba?
Oh, jërëjëf Maam Thierno. Loolu Yàlla dimbali nañu, Safinatul Amaan jël na ci ay dogal yu leer, ndax wax naa la léegi ne sëriñ bi muy sëriñ Touba, royukaayam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la tegoon ci kanamam di ko liggéeyal, ndax moo wax ni Yàllaa ko tegtal yonent bi, yonent bi jàpp ci ab loxoom yóbbu ko ci Yàlla. Dallani Allahu ala Muhammadin wa xaada li Muhammadin li saman. Kon kooku lu yonent bi bëggul du ko bëgg. Te yonent bi moo wax ni Yàlla rëbb na jigéen juy góorgóorlu, waaye Yàlla rëbb na góor goo xam ne dafay jigéen jigéen lu. Jamono yi ñi ngi ko ci doon gis, waaye boo seetaanee ci réseaux sociaux yi, defe naa ni gis nga ñi Safinatul Amaan joxe nañu benn communiqué bu yaatu ci góor ñi ak jigéen ñi, xamal jigéen ñi ne am na phénomène bu xew boo xam ni daaw ñi ngi ko doon gis ñu koy def, muy di jël léeg-léeg ay caaya di ko boole ak ay t-shirt di ci def ay nataal, wala di jël ay jàmput di ko boole ay caaya di ko doxee. Waaye loola yépp ñi nga xamal ni képp koo xam ne suturaal na boppam, bu ñëwee Touba dana fekk sutura soosu. Waaye nag nit bu fekkente ni moo toroxal boppam te la ñu koy wax ñu tax ko bien avant moom mu fay ñëw mu def loola, bu boobaa nag atteb ña nga xam ne ñoo ko def te tey ko atte boobu lañ leen di atte. Kon teel nañoo wax nit ñi ne li xaraam bu ko àdduna yépp doon def, sëñ Touba du ko nangu.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko nangu. Bu ñëpp booloo woon di ko def itam, du tax mu dagan Tuuba, ndax lu daganul ci alquran, Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul du ko daganal. Lii mooy li nga xam ne ñu ngi koy wax ci loolu. Di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, di nuyu suñu technicien bi di Vieux, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel chaîne bi itam ngeen ubbi, yal na Yàlla def ko ay télévision yu yaatoo yaatu. Nit ki dafa war a am ambition ci dundam, ndax yéene rek la nit ki am, waaye Yàlla ci boppam mooy mottali mbir. Yal na Yàlla yeggale ko foo xam ne foo ko seen job ma kontaan naa bu baax a baax. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, seen mbokkum taalibe la, Oustaz Medoune Sow. Waqulu hawli haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon v am na solo. Gis nga tey ki ñu indi woon muy kilifa goo xam te ne bi, macha Allah, di Oustaz Medoune Sow, di waxtaan ci li nga xam te ne bi mooy ci liggéey Sëñ Tuuba ak jaar-jaaram, tamit di yee ndaw ñi ci lu baree bari. Dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci wàccaayu màggal gi. En tant que murid, en tant que taalibe Seexul Xadim, ban comportement la war a am ak ban esprit moo war a nekk ci moom, lépp yëkkati na ko fi nga xam te ne bii mooy ci Grand Théâtre TV. Nee naa leen V la ak Thier, ñu nekk ci wàccaayu màggal boo xam te ne bii fépp fu doomu aadama yi nekk rek, wala képp koo xam te ne bii rek yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuuba rek, dañ la fa fekk jégal suñu micro, ñu xool fan lañ toll ci wàccaay bi ak ci 18 safar bi. Di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen programme ci Grand Théâtre TV, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup V.